Abdoulaye Wade, Macky Sall war a daal di seq ñaareelu sumba wote bi 25 ci weer wi, dimanche ji di ñëw lay doon. Ana lan la ñu yëngu ci wàllu njaayam caaf mi xaar ci ñoom? Kenn ci ñoom la ñu àndal tey jile, soxna Fatou Gueye, ci seeni jafe-jafe ak xaar yi ñeel président bay ñëw, Ibou Diouf, Yaya Diallo.
Njaayum gerte caaf di ab liggéey bu soxna yu bari di def fii ci suñu réew, donte am na ñu koy xeeb, ñi si yëngu gis ne am na solo lool.
Sama liggéey bi day maa ngi si sant Yàlla di suturlu.
Defar ko tey ba mën ko jaay doonatul lu yomb.
Gerte bi cher na, yëpp cher na. Boo demee marché yëpp cher. Kilo gerte am na 700, am na 600, am na 650. Dinaa jënd xorom, jënd gaz si laay saafe, daa dee defar, jënd mbuus yi ma koy sole yëpp daa dee defar.
Soxna si nag di jaaykatu caaf yëg na jafe-jafe yi am ci jamono ji.
Ndaw yi amul liggéey, dëkk bi metti na trop. Waaw, lu yaas tamit metti na, xaalis amul, dara amul.
Loolee tax sax mu am nu muy xoolee ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu politique.
Politicien daal dafa war a ànd ak ñëpp. Ñoom seen bopp lañ fi nekkal, nekkuñu fi kenn.
Soxna Fatou Gueye bii nag moom am na lu muy xaar rek ci njiitu réew bi ñu war a fal.
Nit ñi dañoo sonn, sonn nañ trop. Bu faloo na wàññi dund bi rek, xale yi am liggéey, ah réew mi daal neex daal.
Ay coppite dina am solo lool ci dundinu askan wi suñu jàppalee baykat yi ci wàllu jibe mbay mi dox lool, loole dina law ba ci ñi nga xamante ne ñooy jaay caaf.